Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Noo ngi ci fukkeelu jotaay ak ñeent ci téereb Xalimag Leer. Noo ngi tolloon ci wàllu tudd Yàlla, ngëneel li ci nekk, li ci Alxuraan wax, xadiis yi ci dikk. Loolu lañuy woyal, daal di cay teg nag ni ko Sëriñ Tuubaa di defee ak ni mu koy fësalee ci ay xasidaam. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tegoon ci wetam dërëm yu bari di ko séddale, maanaam alal yu bari di ko séddale, am keneen nit ku ne ci wetam di tudd Yàlla, kay tudd Yàlla nee na moo ëpp ay ngëneel. Ba tey it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ña nga xam ne mucc nañu ba dugg àjjana, bu ñu amee lu ñu fay réccu leen rek la, muy waxtu woo xam ne romb na leen te tudduñu ca Yàlla. Moo tax nee na dee leen baril ay tudd Yàlla ba sax ñu naan yéen dangeen a dof, na tudd Yàlla yi di bari. Kon loolu lépp ay xadis la yoo xam ne kenn mënu koo jeexal, muy wax ci ngëneelu tudd Yàlla. Sëriñ Tuubaa nag day wax ne lépp lu ab taalibe di baril, saxal tudd Yàlla moo ci gën. Loolu wax naa ko ca kaw te duma ci faale kuy weddi. Képp ku ma laaj fu ma ko teg, am naa tontu ca la jiitu: wala tujaadilu ahlal kitaab. Amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Qad qultu dalika bila israari wala ubaali bi dawil inkaari, wa kullu man sa'alani fali jawaab qablu wala tujaadilu ahlal kitaab. Aaya bi jiitu wala tujaadilu ahlal kitaab, bam tax sëriñ bi wax ne sama tontu ma nga ca la jiitu aaya boobu. Aaya boobu sunu borom da caa wax ne tudd Yàlla moo gën a màgg lépp, wala dikrullaahi akbar. Tudd Yàlla ni muy fesee ci xasiiday Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa, ni ñu ko xamee, léppam rek ci turu Yàlla la koy tàmbalee. Saa soo ne jàkk am mbindam, gis turu Yàlla fees ci dell. Am na ci xasiida yoo xam ne 99 turu Yàlla yi la cay def, te Yàlla nee ne Yàlla am na tur yu rafet, dee leen ko ci ñaan. Walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha. Am na ci xasida yoo xam ne bayit wu ne tur Yàlla dana ci nekk, niki xasida ak fi nii. Ginnaaw ñaari bayit yu njëkk yi, bayit wu ci ne da caa def wenn ci tur Yàlla yi nga xam ne 99 la. Teewut ñaari bayit yu njëkk yi am nay tur Yàlla, ndax jëmmi xasida ak fi nii moom baat yépp Yàllaahu lay daanoo. Noonu la amee ci yeneen xasida it lu mel ne Sindiidi. 99 tur Yàlla yooyu it, sëriñ bi noonu la ko indee ci xasida ak Taysirul Asir, noonu la ko indee it ci xasida yu bari lu mel ne Islaahu Daarayni. Am na ci xasida yoo xam ne sëriñ bi tur Yàlla yi ak melo yi nga xam ne 20 lañu yu sax ci jëmmi sunu borom te safaani jomm ci jëmmam ji, yooyu la ci indi. Am na ci xasida yoo xam ne 20 melo yooyu da koy jagleel xasida yi boppam. 20 melo yooyu sunu borom yi léeg-léeg da koy jagleel xasida yi boppam. Yooyu am na ci bare bari, mën nañ cee tudd lu mel ne mina lawhil mahfuus, yaadal wujudi ak yeneen ak yeneen. Léeg-léeg it sëriñ bi def ak xasida goo xam ne ci biir xasida gi da ci am bayit yu am tur Yàlla yu wuute. Boo demee ci Wakaan Xaqan, da nga ca fekk muy wax ne yallaahu yaa raxmaanu yaa basiiru qaadiru yaa raxiimu yaa nasiru. Boo demee ci Nuur Daarayni, da nga ca fekk muy wax naan yallaahu yaa raxmaanu yaa raxiimu yaa maliku yaa qudduusu yaa mukrim yaa. Da ko caa tegale, indi ko ca ay yooni yooni yoon. Kon loolu lépp rek di firndeel fees gi tur Yàlla yi ak tudd Yàlla ni mu fesee ci biir mbindum sëriñ bi. Kon noo ngi yem foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.